Yes sama gaay yi, dal leen ak jàmm fii ci Sentic Plus, di seen plateforme de formation en ligne bi leen di jox lépp li ngeen soxla ci wàllum image ak ci domaine multimédia. Tey di suñu cinquième numéro ci logiciel bi ñuy wax Adobe Premiere Pro, di logiciel de montage vidéo et d'édition. Ñu dem seetaan générique bi daal di ñëwaat. Gannaaw bañ seetaane générique bi ba ñëwaat, dañuy dem directement ci suñu logiciel moo di Premiere Pro pour commencer lii nga xam ne mooy tey cours tey bi. Ci diggante bi, bu dee yow mi yaa ngi seetaan, dawal nga abonné wu gaaw pour mu bañ a manqué suñu benn vidéo pour nos prochaines sorties. Tey li ñuy jàng moo di comment insérer des rushs sur notre timeline. Comme que jàngoon nañ la fois passée mooy créer des séquences, après ñu jàng comment importer nos rushs dans le panneau de soutien, muy panneau bi. Tey dañuy jàng na la ñuy insérer ay éléments ci suñu panneau de montage, muy suñu timeline bi. Lii mooy di timeline bi, lii mooy panneau de montage bi. Lii ay piste la: piste vidéo une, piste vidéo deux, piste vidéo trois. Fii nii di piste vidéo audio une, fii piste audio deux, fii piste audio trois. Buñ neexee mën nañ ko yokk fii wala ñu yokk ko nii. Buñ cliquer droit rek, boo bësee ajouter une piste, da ngay gis mu créé wu beneen, muy quatrième. Yéen a ngi gis audio trois, vidéo quatre. Léegi boo ñëwaatee fii, nga def clic droit, nga def ajouter une piste, mun la audio quatre. Léegi ñoom tolloo nañ, bu nekk da ngay am sa partie. Noonu rek lañ koy yokkee boo doyalul. Léegi tey dañuy jàng na la ñuy def ba indi fii ay vidéo, di ko teglante, di ko superposer muy dem. Ñu xoolaale fii tamit ay outils. Ñu njëkk suñu vidéo bi njëkk bi ñu njëkk indi moo nekk nii. Ñaari façon la woon, waxoon nañ ko bii passé. Mën nga jàpp ni indi fii, wala nga double clic fii, mu ñëw fii, nga jàpp su vidéo bi kese boo ko bëggee, wala son bi kese, wala vidéo ak son bi boo ko bëggee, fii ngay ñëw. Léegi ñun tey li ñu bëggoon mooy son bi kese, duñ jël lépp indi ko fii ndax soxla wuñ lépp. Kon dañuy bàyyi vidéo bi def lecture. Ñun à partir de fii soxla nañ vidéo bi, ñu def i, wala ñu ñëw jël bii nii. Raccourci am boo tegee da ngeen di gis raccourci am i la. Boo bësoon boobu, fii lay ñëw automatiquement. Ñu bàyyi mu dem, ñu xool. Fii lañ bëgg a yam, fii dina baax. Fii lañ bëgg a yam, ñu bës fii mu jeex, wala ñu bësoon o. Léegi buñ ko bëggee insérer fii nii, am na ñaari benn méthode: jàpp ni xëcc comme sànq niñ ko waxee, wala jël lii kese xëcc, wala jël son bi kese. Comme que lii image kese lañ soxla, dañuy ñëw fii bi outil bi insérer vidéo lay def. Bis boo ko bësee, day indi sa image bi yëpp, da koy indi fii. Kon nañ xool lu muy joxe. Méthode baa ngi noonu, dalay indil ak son bi yëpp, te ñun soxlawuñ son bi. Boo bësee bii, dalay indil vidéo bi automatiquement fii lii nekk. Nañ def contrôle Z, ñu dellu ginnaaw xool. Léegi ñun lii rek lañ soxla, muy image bi. Kon dañuy jàpp bi daal di glisser fii suñu piste audio in, mu ne conserver, nga def modifier, bu la neexee nga def conserver. Léegi yam na ci képp. Boo nee modifier, da koy jox réglage rush bi. Boo nee conserver, day jël réglage séquence bi. Loolu mooy différence bi. Souvent gars yi dañuy def conserver moo gën, ndax boo demee filmer yi, yow yaa xam li nga filmer.
Loolu nga bëgg a def vidéo. Kon boo ñëwee da ngay def conserver. Léegi vidéo baa ngi nii, ñëw na suñu fii espace de visualisation baa ngi nii, prévisualisation, visualisation, comme niñ ko jànge woon. Boo tegee fii nga bëgg a insérer beneen vidéo nga xam ne bokkul ak bii nii ñu yor, comme bu ci mel ni bii, processus bi benn la comme niñ koy tànnee chaque jour. Yow mun nga bàyyi ñëw fii nga def sa i wala sa nga bës bii buy jeex tak. Mun nga ñëw fii nga def o wala nga ñëw nga bës fii. Comme noonu la rek, chaque jour lii lay demee. Li nga soxla ngay def noonu, nga jàpp fii wala nga jàpp fii bu dee son ak vidéo nga soxla, wala nga ñëw fii nga def insert. Mën nañ jël fii comme que vidéo kese lañ soxla, ñu indi daal di teg. Premiere Pro lu ci neex mooy lii nii, boo xëccee gis nga dafa àndoog la am ay règle, bu dalee rek dala koy signaler benn bum bu ñuul bu nekk nii di feeñ. Loolu jar naa bàyyi xel, lu am solo la. Léegi ñu liir ko, ñu xool vidéo bi lu ñu am. Dafa rafet li mu am nii. Bu la neexee gis ngeen sànq lii, xam nga bii dafa ñëw tolloo, bii nga indi ko tolloowul, da ngay sélectionné nii ba mu weex, nga daal di ñëw fii li ñuy wax panneau de prévisualisation. Dina am Premiere Pro, boo ko bësee automatiquement da lay won ne réglage yi moo matul. Léegi te fii da nga koy yokk, nga def 150, ba léegi des na, nga def 200, dina baax. 200 mu tolloo ak moom. Léegi boo liiree nga gis li ngay am. Yaa ngi gis mu ngi, yaa ngi gis mu ngi doon di dynamique. Léegi buñ ci bëggoon insérer beneen élément, dañuy ñëwaat nii fii nga xam ne fii lañ nekk, lii fii lañ, à partir de fii lañ soxla ci vidéo bi, ñu bàyyi mu dem buy tollu fii rek ñu defaat o, wala ñu jël bii ak bii, ñoo ñuy tax ñu am lii nii rek. Ñu jàpp vidéo bi kese daal di indi. Yaa ngi gis nii la ñuy monter vidéo, insérer des éléments. Yaa ngi gis, mënoon nañ def beneen méthode bi, ñu xool lu muy joxe. Tey te nga sa timeline bi fii nii nga xam ne fii la vidéo bi yamagum. Léegi boo bëggoon tey lii nii nga de sélectionné kese mu daal di ñëw fii, nga ñëw nga jël outil bi, gis ngeen ko, insérer la tudd, raccourci mooy entre parenthèses i boobu. Boo ko bësee automatiquement gis ngeen da lay indil son bi ak vidéo bi. Léegi saay boo amee son ak vidéo nii, bëgg nga son bi deñ wala vidéo bi deñ, da ngay sélectionné nii nga def clic droit. Boo defee clic droit, bis boo defee clic droit nii da lay indil liste bi yëpp. Liste bi nag bëri na, xam naa lu ñuy gën a dem ci vidéo yi di ngeen ci gën a gis, di ci gën a liggéey. Nga def rompre le lien, mooy nga tàqali leen ñoom ñaar. Boo leen tàqale nga jël bii wala bii nga dindi ko, nga def supprimer, mu daal di dem. Nii lañ koy dindee. Boo bëggee lii ñëw, waxoon nañ ko sànq, bii ngay bës mu daal di ñëw fi automatiquement. Tey nag dafa am leneen luñ bëggoon, muy remplacer un élément. Boo bëggee remplacer un élément, nii ngay def. Dañuy ñëw ci li nga xam ne moom lañ soxla. Tey ngeen vidéo bi nu mel ni, dañ ci bëgg a dugal benn vidéo bi nga xam ne lii nii lay dindi dugal boppam. Léegi vidéo boobu dañuy xool luñ ci soxla, moo nekk ni vidéo bi. Gis ngeen à partir de fii neex nañu vidéo bi bu muy toll fii nii, xam ne mu ngi ñëw, gis ngeen foofu neex nañu, ñu play. Waaw, ba muy tourner noonu neex na, indi lii neex na, lii tamit neex na.
Léegi tey buñ ko bëggoon changer, chaque jour nii rek la. Bu ñu bëggoon changer lii nii des fii, da ngay ñëw nga bës outil bi, gis ngeen ko nu mu tudd, remplacer. Boo bëggee remplacer vidéo bi, da ngay jël outil bi nga daal di teg sa timeline bi nii nga xam ne fi nga bëgg a remplacer li des nga koy teg. Boo nee remplacer ma vidéo, gis ngeen dafa jël ba jël lu nga xam ne jël na beneen sax partie vidéo bu nga xam ne bëgguñu ko woon remplacer. Bu ko defee da ngay defaat contrôle Z, nga jàppaat yii nii, nga daal di koy pousse côté bii nii. Boo leen ko poussé, nga daal di yokkaat bii nii, vidéo bi dina ngand. Nga daal di ñëw fiiwaat, nga def remplacer, mu daal di koy kii. Bis bi nga xam ne lii am na espace bi, am na seen montage, da ngay def nii, nga def supprimer, mu raccordé, mu jegante leen. Wala nga daal di defaat nii, sélectionné ñoom ñi ñëpp, nga xëcc leen fii, ñu ñaar di dal ci kaw kii. Bu ko defee ñu xool ban genre kii lañ am ci rendu. Gis ngeen liñ am moo nekk nii, comme sànq niñ ko waxee woon rek. Lii nii dafa des, nga xam ne vidéo bi tollul comme nii nu mel. Da ngeen di ñëwaat fii rek, option defe, nga daal di def nii comme que sànq réglé woon nañ, xam nañ ñi ñi amoon 200 la woon, dañ koy defaat 200, mu daal di ñëw adopté wu, wala 200, 300 bi la woon, mu ñëw rek adapté wu. Loolu la woon. Léegi tey ñun fii dañ fee bëgg a dugalaat ci diggante bi beneen vidéo, ñu xool lum ñuy jox tey fii. Boo bëggee insérer waat, ñu xool lu muy am. Fii lañu bëgg a tàmbalee, mën nga ñëw nga def yi, nga daal di pele o, lii rek lañ soxla. Boo bëggee mu ñëw fii nii remplacer lii des, da ngay ñëw rek nga daal di bës outil bi nga xam ne moo tudd remplacer. Gis ngeen remplacer na ko, comme sànq amaat na son, nga sélectionné leen, nga sélectionné leen, daal di def clic droit. Nga defee clic droit, nga ñëw di ñëw rompre lien, moo di tàqali, tàqali nga leen. Bu la neex mën nga ko dindi, bii lañ suuf lañuy dindi, ñu xool lu ñu am. Yaa ngi gis liñ am ci vidéo bi. Vidéo boo gis ci kaw suuf ci àdduna bi, nii lañ koy monter, cut by cut. Cut by cut boo ko déggee mooy ay dagg-dagg la. Mën nañ ko boobu technique boobu dinañ ko jàngaat après, bi nga xam ne mooy tax nga cut sa vidéo, jël fii, jël fii, boole leen, mu jox la lu mel nii. Logiciel bi te mu jox la lu mel nii. Yéen a ngi gis. Tey liñ jotoon a jàng, ñu fàttalikuwaat, moo di outil yi nii nga xam ne moo nekk fii, ak boo jëlee vidéo noo koy wàññee, noo koy yokkee, ak noo koy daggee, noo leen di boole ñoom ñëpp ñu mën a ànd tey ba joxe résultat bu mel nii. Di leen jox dig daje ci suñu prochain numéro nga xam ne moo di formation logiciel bii di Adobe Premiere Pro. Di la ñaan yow mii nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, abonné ko, na nga daw ga abonné wu te kose ci cloche de notification bi ngir bañ a ba manqué suñu benn vidéo. Mun ngeen ñëw suivre tamit ci plateforme bi nga xam ne moo di senticplus.com, wala ci réseaux sociaux yi Sentic Plus officiel, Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube aussi. Jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.